Non Diallo, damay ñëw pour tontu la, tontuwaale ñëpp ñoo xamante si nii photo bii da leen a déranger, parce que jàpp naa ne naafeq yi rek lay déranger ak nit ñu bon ñi nga xamante si nii yàgg nañoo xeex pour Pastef bañ a am ndam ak ancien manqakatu bun yi quoi, tout ça ñi ci wax ñoom Birahim Touré, tout ça. Mais Diallo, li tax nga daanu, yow da ngaa yàkkamtee attaqué, parce que sa attaque da nga ko programmé woon avant, parce que bi ngay mujjee ñëw plateau dama la déglu nga ne su ma ñëwaatee fii lundi, xam naa ne dinaa attaqué président Ousmane Sonko su démissionné wut ci maireem ak Birame Souleye Diop. Loolu soo ko waxee rek yaa ngi préparé attaque. Léegi bi nga xamee ne amoo loo attaqué, nga dem naa ne naa jaari ci photo bi pour attaquer, mais fi nga jaar baaxul, fi ngeen jaar yéen ñëpp dara baaxu ci. Gis nga kii ngeen di wax sànnikatu xeer la photo wool, man dama gis photo boobu mu photo woo waa ji, dama ci gis sama bopp, parce que dafa may wan ne kii ñu àndal nii nit ku baax la, ku reconnaissance la. Xeer wi lan moo waraloon mu jóg? 45 milliards de armes lañ jënd pour tirer ko ci doomu sénégalais yi. Ñooñu amuñu lenn lu ñu def lu dul jël xeer wi pour jàmmaarloo ak ñoom, parce que man su ma yoroon Kalachnikov dama ko doon génnee pour jàmmaarloo ak Macky Sall. Loolu mooy réalité bi nga xamante si nii moo am. Kii ñuy wax sànnikatu xeer moo waral tey géej gi tuur ak jën, tuuru ak jën, ndax licence de pêche yi ñu jaayoon bateau yi di napp nappin wu bon, bi ñu ñëwee ba arrêté ko ak léegi gis ngeen ne géej gi mi ngi fees dell ak jën. Littoral bi xeer wi bokk na ci li ko arrêté. Sàcc ñi sàcc suñuy milliards bokk na ci li nga xamante si ni xeer wi moo ko arrêté. Ci moment boobu jeune boobu di def loolu, am na ay jeunes yoo xam ne ñu ngi toog di naan attaaya, ñii ñi ngi nekk ci terrain de football yi, ñii ñi ngi nekk ci làmb ji, ñii ñi ngi nekk di wër bureau ministre yi di manque ay bun, te xam naa yow ci ñooñu nga bokkoon. Kon da ngeen di jéem a def ay affaire de intellectuel, wër ta photo kii, wër ta photo kii. Dama ne le président Ousmane Sonko, nit ñi ñëpp la war a photo. Ku ci dajeeg moom, boo ko demandé photo, da lay photo ak yow, parce que booy ay jàmbaar lan. Le président Ousmane Sonko, maa ngi lay wax ne foofu nga ko jàpp, foofu la. Ñii nii booy yi ñooy say soldat, ñoom ñoo lay taxaw bu tàngee, ñooy génn xeex. Bu ñu la waxee lu ñu la war a wax, ñooy génn wax. Bu la kenn tàggaleeg ñoom, na ngay photo ak ñoom, nan koy posté. Loolooy dëgg. Diallo, amoo loo wax.